Salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat bu baax a baax, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne rek mooy Géejawaay Golf, daal di fi fekk si ki nga xamante ne rek mooy Aïssatou Penda Diop. Yaakaar naa doonatul kuñ leen di présenté, Sénégalais yi miin nañ ko lool ci li nga xam ne moom lay def, muy wàllum seet ak wàllum li nga xamante ne rek mooy faj. Tey nag moom la ñu seet si, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Aïssatou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax.
Waa soxna Rama, mu ngi lay delloo ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen dalal tam jàmm, di ñaan réewum Sénégal Yàlla saxal fi jàmm, may ñëpp jàmm. Ku bëgg jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di ñaanal ñi feebar, kilifa diine, kilifa aada, fàttewuma kenn. Ñi nekk prison itam, maa ngi leen ñaanal Yàlla sunu borom féexal leen, génne leen ci ay ndog-ndog ak ay gàllankoor. Di ñaanal musulman, di ñaanal chrétien, ñëpp laay ñaanal, bàyyiwuma kenn, biir réew ak bitim réew, ñëpp laay ñaanal ñu am tawféex.
Ay ci Aïssatou, ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo nga ba pare rek, ñu dugg si waxtaan bi. Aïssatou, tey damaa gis si mystique bi fii ay bagage yu bari, nu mu demee noonu?
Bagage yi moom mi ngi fi naka jekk. Comme bureau ba moom, liggéeykaay bi bëriwul lu ñu fay dem.
Dëgg la.
Parce que dafa bëri bagage, bëri garab moo tax. Waaye garab bi moom saa su ne mi ngi fi, garabu saytaane. Te loolu dafa fréquent moment bi ci nawet bi.
Dëgg la.
Garabu saytaane mi ngi fi. Mbiru lijjanti sëy ngi fi. Mbirum jaaro itam mi ngi fi. Jaare ci soxla yëpp la nga taxaw ci mbirum sëy, ci wàllu liggéey, ci wàllu yëkkatiku, ci wàllu am-am loo yor. Am na ñoo xam ne lu ñu yor day dem. Jaaro yi loolu da ci am na ci sabab. Ci wàllu tamit mën a am am bi nga mën ko téye, am ci tam toogaay bu jekk, mooy ñàkk sa bopp ci bërëbu liggéeykaay, yëkkatiku daal maanaam. Bëri na daal lu mu und ci wàllu mbiru këyit ak yëpp, ci wàllu sunguf ak Alxuraan yëpp dañ ciy liggéey. Ndax loolu ñoom mbir yi ñooy mën a ànd ñoom ñëpp, parce que mbir yi tey boo amee jaaro dañ la ciy booleel yi, boole la ci sangat yi mooy jiitu ba pare nga doog a takk sa jaaro, parce que lépp lañ lay jox, waaye bala ngaa takk sa jaaro dina fekk sa yaram mu ne xubbi nga ko ba mu set. Mu ngi mel ni kuy sangu rek, booy sangu dangaa war a jiital njàmp ak saabu. Waaye foog naan sangoo ndoxu kese moom bariwul lu muy jariñ.
Dëgg la.
Wala takk gaa laaj tam loolu la undu, il faut sa yaram set ci wàllu xam-xam bu ñuul wala Alxuraan, parce que lépp loo xam ne ñu ngi koy fajee mu ngi nekk loo xam ne gàncax buy sax suñu réew. Nit li koy faj mooy li nga xamante ni mooy sax cim réew. Loolu heure bu ca fajoo, bu soobee Yàlla, Yàlla teg loxoom, mu ne loolu mën a saafara, mu am ci wér. Mu ne ci aajo boo xam ne taxaw na bu nekk, bu ñu compee sunguf jox la ci kàttanu suñu borom ba mocc ko, lépp lu ci nekk sa sabax rek sabam soob na Yàlla suñu borom, mu ne loolu dina mën a taxaw. Waaw, ci wàllu garab yi mu ne ci lu bëri daal daañu ko liggéey ci wàllu sëy, ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe sëy, ci wàllu fas ki nga xam ne tam da nga bëggante ak moom, dañ koy def ci xànc guy. Lii xànc guy la. Guy gi nag duñu wax guy gi fu mu féete ak guy gi fu mu toogee.
Secret la daal.
Waa, secret la, mais guy la rek, waaye guy bu am spécialité la. Guy goo xamante ne mu ne ci wàllu jafe-jafe, parce que am na ñoo xam ne mun ñu fexe ba am seen partenaire, wala ki ñuy nekkal tam mënuñu xam kan la. Bu dee da nga nekk ak nit mu ne xamoo ne war a nekk seen diggante, wala mu ne caaxaana ko yëkkati, am na ci yoo xam ne boo defee sarax yi bala ngaa jublu ci sa bopp rek, incha Allah rabbi di nga xam moom fan la féete ci yow. Bu dee ki taxaw war a takk la, di nga ko xam. Bu dee tam sa listixaar taxaw na ñu defaral la ko, mu ne da nga xam mu ne ki nga nekkal lan moo nekk ci moom ak lu mu namm ci yow. Mu ne loolu yëpp dañ koy def ci sangat si, dañ koy def tam ci sarax yi. Buñ la ko defee, incha Allah rabbi di nga ci gis sa bopp bu baax. Mu ne ci wàllu mbiru këyit tam dañ ciy yëngu, yooyu sarax rek mën na des solution bi. Am na ci ñi nga xam ne tam seen mbir day dëgër asaka, il faut ñu sangatu, il faut ñu am jaaru. Mu ne yooyu tam da ciy nekk, waaye sunguf bi xam-xam bu ñuul la. Donc ni ñu mënee ci Alxuraan noonu lañ ci mënee, noonu la ñu mënee ci sunguf bu ñuul. Moo tax toujours rek dañuy liggéey ci loolu saa su ne, parce que actualité bi daf ñuy yóbbu à ce que ñu bëri dañuy foog ne ci mbirum listixaar la ñuy yëngu ci seet gi. Déedéet, yemuñ ci loolu, dañuy liggéey. Waaw, dañuy liggéey, dañuy fas, dañuy bind, dañuy joxe sunguf bu ñuul, xam-xam bu ñuul, parce que loolu lépp ci faju maam la bokk, te ñun ci loolu lañ nekk. Waaw, dafa nekk loo xam ne tam du lu ñuy for, ndax yéen xam jot ngeen a xam dara, parce que fii képp ku fii liggéey rek dañuy foog ne da nga tëb di liggéey, waaye ñun ci fi ñu bokk la.
Dëgg la.
Ku ci nekk ak loo téye ak ku ci nekk ak loo yor, ku ci nekk ak foo féete tam foo nekk, waaye ñun ñëpp nekkul ñu concentré wu ci benn bërëb. Waaw, fii Dakar xëy na maa fi nekkal sama wàllu famille, maa ci gën a nekk xale. Am na ñu mu téye, ñii ngi Gàmbi, ñii ngi Thiès, ñii ngi Nouakchott, ku nekk ak foo xamante ni mu ne sunu borom foofu la la teg, foofu ngay liggéeyee. Yàlla dogal na ni man Xëy na bu ngeen ci laajul woon sax wala ngeen fekkee dara loo xam ne tuuru buñ doon def la, amaana am na lu bari da ngeen ñëw rek di dem.
Dëgg la.
Parce que man damay wax tuuti rek def lu bari. Sama liggéey ci noonu laa ko tëralee. Wax tuuti def lu bari. Su ma royee wax rek benn temps, nit ñi dañ may laajte foo nekk, looy def. Damay gis bu nécessaire rek ma wax bi, si c'est pas nécessaire tamit du ma def saa su ne ma génne vidéo di wax.
Dëgg la.
Mais lépp li nga xam ne ñu ngi ciy yëngu rek, li ñuy yëngu si wàllu hémorroïde, di yëngu si wàllu ndoxu siti, yooyu yëpp dañ ciy yëngu. Bëri na daal ci lu ñuy yëngu ci wàllu kii, parce que buñ koy lim tey du jeex.
Dëgg la.
Parce que lépp loo xam ne doomu aadama am na soxlaam wala mu def ay tëju tëju ci moom, mu bëgg yaramam ubbeeku, dañ koy def. Te loolu ñun suñu liggéey, macha Allah, jafewul. Mu ne ku nekk rek ak moyen nu mu toll, ci noonu lañ lay jàppee, ci noonu lañ lay jàppale. Parce que àdduna moom ñëpp xëyuñu am lépp.
Dëgg la.
Ñii dañoo bari la, ñii tuuti le. Waa mu ne fii ak feneen yëpp, mu ne képp koo xam ne yaa ngi taxaw jublu ci na, incha Allah rabbi, daañu taxaw ci say mbir comme ni mu waree. La nga ci bëgg tam, bu neexee Yàlla, buñ ci taxawee dañ ci gis sa bopp. Diñ ci gis sa bopp mooy dañ li nga ci wóotu diñ ko ci am bu soobee Yàlla. Waaw, parce que lépp lu ñuy def rek ñuy sabab ci Yàlla sunu borom dañuy def, ñu ngi def, macha Allah, sunu borom mu ngi ciy dimbali. Fii lu waay def rek, mu ne sunu borom teg ci loxoom mu antu. Da ngay def li ci des nga bàyyi sunu borom mottali, ndax lépp sunu borom moon rek ci mbiru doomu aadama dañ la ko digtal, daañ la jox tegtal yi nga def ko. Boo ko defee, incha Allah, di nga am lu bari loo xam ne day leer ci yow. Waaw, saa su ne ñu ngi yëngu ci wàllu mystique bi, parce que bu ñu demee ba listixaaral la xool, parce que listixaar bi mooy seet ko ci saasi, ci vision, mooy xool ko nii jaxaran ak borom, ñu dégg ko wala ñu gis ko. Loolu mooy listixaar. Parce que am na dañ naan dañuy fanaanoo, mais man fanaanoo doyuma. Li ma Yàlla sunu borom ma gën a mayee mooy ma déggoo ak yow, gis la, gis sa passé, gis sa futur, gis sa présent. Mu ne loolu laa gën a mënee. Waaw, petaaw nag am na ñu ko bëgg, mais su ma amee lu ma gënal du ma ko def.
Dëgg la.
Waaw, mais ñenn ñi ñoo koy obligé, ñoom dañ ko bëgg. Waaw, ku nekk ak la ngay taamu, mais li saxaar bi moo gën a bëri lu ñuy def. On téléphone direct, du fanaan du xaar. Mu ne saa su ne ñu ciy yëngu. Ñi ñuy consulter yëpp par jour ay nit ñu bari, macha Allah. Bu ñu paree ci keneen rek dem ci keneen. Ku ci nekk nag sa sarax bokkul ak sa saraxu morom. Parce que sa li saxaar moom mooy wax li nga xam ne moom mooy sa sarax.
Dëgg la.
Mais man boolew ma saraxu kenn ak kenn. Te sa sarax, tànk yaa ngi disponible, yaa koy defal sa bopp. Bu dul sa liggéey moo am lu mu laaj, ñu am luñ ci dugal defal la ko. Sarax bi duñ ko laaj kenn, dañ naan la na nga dem def ko. Te bu ñu amee yaqin ne def nga sarax yi, incha Allah rabbi, di nga gis ne mu ne say mbir am na lu bari loo xam ne da koy gàgganti ci yow. Parce que sarax yi am na lu bari lu muy fànq, am na lu bari lu muy defal.
Solo sarax.
Waaw, solo sarax dafa am dayo bu baax. Ñu bari xamuñ ko. Sarax bari na lu muy fànq. Bari na ay ndog-ndog yoo xam ne da koy dindi. Mooy tax sarax mu ne dafa taxaw ci Alxuraan. Doomu aadama saa yoo xëyee war nga dindi loo xamante ne war nga ko jox sa mbokkum jullit, même bu dul jullit, mu ne mu dimbali koo ko. Mu ne ndimbal nga koy dimbali sunu borom, mu ne dana ci am yëg-yëg.
Dëgg la.
Bu ko defee yow lépp loo xam ne sunu borom tegoon na la ko, moom mën na la ci am loo xam ne mën na la ko ci teggil ci sarax boobu nga teg. Waaye saraxe rek te Yàlla tax lañ wax.
Dëgg la.
Waaw, saraxe te Yàlla tax ute nag yenn yi nga xamante ni mbirum sacrifice yoo xamante ni day am lu muy laaj lu bon du boobu. Sarax boobu ñun duñ ci yëngu. Lépp lu ñuy def rek na fekk Yàlla sunu borom da cee ànd. Dañuy ànd tam ci li nga xam ne mu ne diine nangu na ko. Saa su ne ci loolu la ñuy yëngu. Moo tax képp koo xam ne rek mu ne am nga yëg-yëg, dañuy liggéey ak chrétien, di liggéeyal musulman ci anam yu nekk ci sëy ak liggéey ak soxlay àdduna ak tukkeeg yëpp. Parce que tukki tam ñu bari dañuy réere mbir ne tukki dañuy foog ne dangay ñëw rek damaa bëgg tukki. Tukki da nga koy seet bañ ne la tukki bi baax na nga dugg ci. Mais ñenn ñi dañuy dem dugal seen xaalis jóg, mel na ni tam comme sëy, dangay lonk ne koo xam ne seen biddéew yu àndul, nga dugg leen teg moom ba desul lu dul mu ne ngeen war a ànd wala ngeen waxante sëy, tolof tolof dugg, nga bëgg ne danga koy seet, fekk seen trop tard.
Fekk c'est trop tard.
Nit booy ànd ak moom, muy liggéey booy dugg, muy koy sëyal, muy looy jublu, da ngay wut kër wala da ngay tabax kër, da ngay seet lan moo ca ne. Bu dee baax na nga continuer ci soobu ca, bu dee baaxul tamit sa lépp sa listixaar daf la koy wax. Moo tax lépp lu waay dugg rek mu ne danga ko war a seet. Maam da daan def démb, lépp lu ñuy dugg dañ koy seet, bu ñuy wut soxna dañ koy seet, bu ñu juree doom sax dañuy seet doom ji mooy kan. Waaw, mais léegi loolu yëpp defatuñ ko. Dañuy tëñëx tëñëx rek di dem. Moo waral musiba ayiba mu ne yàqu-yàqu yëpp taxaw ci jamono fi mu nekk nii. Kersa ak jom Ak yërmande yëpp, mu ne nit ñi dañ ko féetale côté. Waaw, la maam bàyyi woon rek, la maam daan téye, mu ne téyetuñ ko. Li la maam daawul def tam, ñoom moom la ñuy def. Moom moo tax jafe-jafe bari ci gàllankoor yi.
Dëgg la.
Mu ne feebar itam bari yoo xam ne duñ leen mën a faj. Parce que nit ñi am na lu bari loo xam ne ñoom duñ ko def, duñ ko seet. Loolu moo tax.
Dëgg la, dëgg la. Fi ma bëggoon ñëw rek tamit mooy nawet bi. Sànq da nga wax sa biir wax, nawet bu ñëwee ci la yenn mystique yi di gën a doy waar. Lan moo waral nawet bi mystique di si gën a doy waar?
Waaw, parce que nawet bu ñëwee, ndox mi bari, da ngay dafay faral di bari ay décès. Nawet bi day bëri, dugub day bëri. Bu dugub bëree rek, décès bëri. Te loolu incha Allah daañu ko gis. Nawet bi dina bari, dina yàq, dana taw lu bari sax. Waaw, dana bari, dina yàq. Déjà taw bi am na taw yu mu jot a am, taw bareegul. Mu ne fi mu taw mën nañ koo compter, waaye li jot a ñëw yàq na. Te dinañ gis naw bi nawet bi dina bëri lool. Ndox moom duñ ko jooy lu bari, parce que fooguñ ne woon sax sedd bi dina toll fii. Waaye nawet bi noonu la nar a baree, dana bari. Dana bari choc, dana bari tamit loo xamante ni ay gaañu gaañu ci yoon yi la. Mooy wàllu mbirum accident dina bëri daa, ay surprise yoo xam ne du ngëneel. Te loolu yëpp saytaane koy indi. Waaw, loolu yëpp dina fi bëri. Comme maa ngi doon wax ci lu passé ci mbirum Sonko, naan leen mbir mi jeexagul. Parce que nit ñi dañuy foog ne rek ñun dañuy wax pour attiser wala ñuy wax dara. Sonko tam di ko wax ne leen am na deuxième vague. Parce que lii nga xamante ni mu ne lal ne moment bi ni ci wàllu politique, nit ñi di ci dox, dóore yi bari. Mu ne defante bi bari. Te dara jaru ko. Ñi nga xamante ni mu ne ñu ngi dox di wut seen nguur, ku leen topp dóor sa morom wala nga dóor sa rakk wala nga dóor sa mbokk, faat ko, amul njariñ. Parce que li ñuy def ni yëfu àdduna la. Ku sa nguur jeex nga toog. Ku Yàlla fal nga fal, waaye ku mu folli nga follee. Macky Sall dafa nekk ci fin de régime. Te mu ne dama ko doon wax ci sama vidéo yu passé, yéen dégg ngeen lool. Ñi doon liir tam mën nañ delluwaat si vidéo yu passé ay at. Waxoon naa leen Macky Sall heure bu bëggaatee mu ne nguur ci lii, dama leen waxoon ne dina falu ci premier tour, waaye neewoon naa leen bu delluwaatee bëggaat mu ne leneen. Parce que troisième mandat bi, benn constitution bi nangu ko, waaye tam xel nangu ko. Parce que ñoom ñoo ko xaatim, ñoo ko teg. Donc bu ñu demee ba bëggaat mën a toog, humiliation day am. Déjà lii législatif la. Macky Sall muy tuddee tournée économique, mais damay tuddee dama lii campagne laa koy tuddee. Waa campagne électorale laa koy tuddee. Léegi ku wax ñu dóor, ku photo ñu dóor, ku sol yore bu xonk ñu dóor. Man loolu laa gis. Maa ngi toog waaye maa ngi xool mouvement yeeg geste yëpp, maa ngi koy xool. Waaye lii fa mu jëm, buñ ko bàyyee ndox amu fa. Ndax sëriñ si waxoon nañu, sëñ Mountakha Bachir waxoon na, sunu sang bu tedd boobu tey sëñ Babacar Sy Mansour waxoon na. Waaye ba tey rek famille omarienne yëpp wax nañu, waa kër Baye Laay wax nañ, waa kër Cheikh Ibrahima Niass wax nañ, muy Baye Niass, ñëpp daal kilifa diine yëpp wax nañ. Waaye foog naa ni dafa am ñoo xam ne seen nopp yi amul dégg-dégg. Ndax wér wax bu wéree, nopp yi koy dégg mooy wér. Waaye loolu moo fi nekk. Waaye foog naa nopp yi wér yi bëreetu fi de, parce que bu ñooñu demee ba nit ñi war leen jox war ma war a taxaw am dégg-dégg, bàyyi ñu waxoon ñooñu bàyyi ñu naan laam-laamee xale yi dee. Foog naa ni bu ñu amee exemple boobu tey, Macky Sall bu gisee liy topp ci ginnaawam ak nii ñuy doxalee, bu dee moom la ñu topp ñooñu, bu dee nekkuñu ay bandi, war nañ leen artu. Parce que li ñuy def ëpp na dayo. Ñi ñuy dóor ay doomi aadama lañ, ay rakk lañu, ay doom lañu ci ñoom. Waa seeni tofa lañ, seeni morom lañu. Kon foog naa réewum jaay doole, loolu musuta am Sénégal. Nañu seetaat seen toogaay, jekkalaat seen toogaay. Ndax gannaaw lépp rek mu ne lépp Sénégal la, gaal gi ñun ñëpp ci bokk nekk. Donc nañu seet sunu toogaay, jekkalaat sunu toogaay, rafetalaat tamit mu ne nekk ni mun buñ ko defee moom moo gën. Waaw, parce que saytaane nag jóg na, ray yi bariwaat na, parce que lii arrêté woon na. Waaw, nañu xoolaat réew mi li mu laaj, ñu sangaat réew mi, ndëppalaat réew mi, génnee sarax yi, xool li géej gi laaj ñu def ko ci, parce que Sénégal dafa am lu mu laaj. Dañ daan génne ay sarax di tuur di ñaan, te géej gi li muy yóbbu tam ci xale yi dafa bari. Waaw, benn bis juróomi xale dee wala juróom-ñeenti xale deewandoo, loolu ëpp na. Nañu bàyyi xel loolu.
Dëgg la.
Waaw, nañu bàyyi xel loolu. Géej gi am na lu mu laaj, rawaane bu ñu amee lu ñu laaj joxuñ leen ko, bu xale yi duggee ci géej gi ñu jël leen. Waaw, mu ne looloo waral dee géej gi tam bari.
Dëgg la.
Waa dee yi bari na lool, te bu ñu góorgóorluwee, Macky Sall na taxawal réew mi, sangaar réew mi ba mu baax.
Tey lan moo war ay si ay sarax si réew mi?
Waa li tax waral sarax ci réew mi, parce que rawaan yi ñu ngi acharné wu ci xale yi, seen dëkkuwaay tamit Nit ñaa ngi ci toog. Littoral bi nit ñaa ngi ci dëkk te kenn impolé wu ne mu ne tafes géej. Mu ne am na seeni borom. Kon ñoom bu ñu demee ba seen dëkkuwaay fa ñu war a féexee, di fa féexloo nit ñi di fa toog, ay nit dëkk fa. Bu ñu mu ngi mel ne rek koo xamante ni miir bu ñu tali bu ñu miiree. Tali bu ñu ko miiree, oto yi fa bëgg a jàll, ala kulli xaal bu ñu fa bëggee yàgg fëq miir ba.
Dëgg la.
Waaw, daañu wàcc fëq miir bi. Noonu tam la dem seen lien ak géej gi. Noonu la demee tam seen lien ak plage yi. Donc ñu ngi yemoon seen bërëb. Nit ñaa ngi yem seen bërëb. Géej gi tam xale yi amuñ ci lu dul féexlu. Parce que tam ñu ngi prononcé ne dañuy tëj géej, géej kenn mënu koo tëj. Nañu fexee ut nu ñu aaree xale yi, nu ñu fexee tam ut nu ñu defee ay sarax ñaan.
Yan sarax moo ci war?
Waa, sarax yi ci war bëri na. Saa su ne man dama leen koy wax, nañu tuur ci géej gi, génnee sarax yi war. Parce que Macky Sall ñoom wax ji moom mooy ñoom da ngay wax rek mais du ñu déglu.
Dëgg la.
Ñàkk a déglu gi tam, ku nekk njaboot dafa neex, yaay yaay la. Parce que xale yooyu ñun ñoo leen jur. Waaye nañu fexe ñëpp nekk ci jàmm. Bu ñu génnee sarax yooyu, mu ne rey nag yi, tuur, def laax yi, sotti soow yi, def la ca war, ñaan Yàlla sunu borom dinañu musal. Lii ci géej gi wàññeeku, parce que dañ ko daan def mais defatuñ ko farata. Waaw, ñiñ ko war a jox ñu jox leen ko, nañ leen ko jox ñu def ko. Buñ ko defee jàmm dina taxaw. Mu ne nit ñi tam dañuy suqalikuwaat, seen xel dina ñëw. Mais tey ñooñu nga ne waroon toog ci seen bërëb, ñoom ñoo génn dugg ci nit ñi, parce que nit ñi ñoom fa ñu waroon dëkk, nit ñi dañ faa toog. Waaw, léegi nag tax na ba kenn amatul jàmm, xale yi ñu ngi mel ni ñu xabtalu ci géej gi.
Dëgg la.
Parce que tam umpale wuñ ne ci lu paase nii ñu bëri dañu mel ni ñu xabtalu woon ci géej gi di dem. Bu ñuy dund dañuy dem, bu ñuy dee dañuy dem. Loolu yëpp ay mbiru mystique la daal. Yooyu yëpp dafa am ci lu ci nekk. Te mu ngi nii ak choc yi, accident yi bëri na.
Bëri na.
Mooy lu ñuy wax lépp loo xam ne mu ne war nañ koo def te defuñ ko rek. Ñoom ñu nekk ci ñun.
Day am ay conséquences.
Tali yi tamit seetuñu fu ñu war a def tali ak fu ñu warta def tali. Parce que ñoom dañu am seeni dëkkuwaay de. Waaw, boo jëlee seen dëkkuwaay tabax fa, ñoom du teree waxtu wu ñu wañee jaax fenn ak fuy seen yoon daañu ko jël.
Te
Yàlla na Yàlla musal ci kenn rek. Waxtu wu ñuy dox yow ngay dawal sa oto wala ngay dem.
Mu bañ la faa fekk. Dëgg la.
Dañuy dal sa kaw.
Dëgg la.
Loolu yëpp da cee nekk.
Dëgg la.
Moo tax c'est pas quelque chose bi nga xam ne lu naturel, ay lu surnaturel moo fi nekk. Loo xamante ni ñi mën a gis dañ koy gis, mais ñi mënta gis dañ ko gis. Waaw, parce que am na ci yoo xamante ni ñi koy xam ñoom duñ ko weddi, waaye ñi nga xamante ni seen gis-gis eggul foofu, loo leen wax ñu def ko ay léeb.
Dëgg la.
Te àdduna tëddeewul noonu. Fii dafa am ay réalité yoo xam ne ñoo fi nekk. Waaw, loolu moom moo fi nekk. Te Sonko li muy wax dëgg la. Sonko nekkul koo xam ne dafa taxaw di wax pour taar réew mi, parce que
Ndax saa yu waxee ñu ne Sonko discours am day woote violence, day woote violence.
Sonko citoyen la. Xolu nit ba di ko def loolu bon. Parce que lii xew Fuuta tey, Sonko newu fa. Te Sonko waralu ko. Mu ne def-def yi nekk na loo xam ne defin yu ñaaw la, defin yu sauvage la, defin yoo xamante ni yu jéggi dayoo, yoo xam ne nit waru ko sax mën xalaat. Di maal mën nit ñi, di leen toroxal. Waa, xëy na Macky Sall mi nga xam ne topp nañ ko sax, lii gënalu ko, bëggul loolu. Mais lii nii moom buñ ko arrêté wul, lu raw li amoon Guinée dina am Sénégal. Dinañ fi gis guerre civile, ñu gis si lu bon loo xamante ni tey bu yàggee population bi dañuy révolté wu, te armée bi ñu ngi seetaan loolu, seen kanam lay doon. Donc nañu seetaat jëfin yi, xool xalaat yi, xool xalaatin yi nga xam ne ñu ngi koy xalaatee, parce que ñi koy def ay nit lañ tam, ay borom xel lañu. Donc nekk nit loo toog ci nguur rek nga foog ne nguur googu day jeex, nguur ga day jeex. Donc yow buñ la falee ne la na nga escorté, teg la foo xam ne xëy na nguur moo fa nekk, lépp looy def na nga ko seetaat. Nit mën nga ko delloo siwaat te fekk doo ko dóor, doo ko xoqatal. Te fi mu nekk nii réew mi looloo fi ne. Te bu yàggee rek am na ci ñoo xam ne tey ñoom ni ñuy def, buñ ko defee, ah, musiba dina am. Te lii ma gis nii, ah, bu fa amee yoon du baax de. Te commencé na fay am yoon, tàmbali na. Bu continuer nag ñu seetaan kilifa diine yëpp wax nañ la ñu bàyyi woon ci ginnaaw, lu ko raw dina fi am. Parce que rey nañ fi ay xale, dara dikkul. Amul justice, amul dara, amul contrôle, amul enquête. Mais lii ñuy bàyyi ni muy commencé, ah, bu continuer du baax.
Est-ce que kilifa diine yi jamono ji seen wax amati na boobu solo?
Waa, ñoom dafa mel ni dañ waa seen li nga xamante ni ñoom seen kàddu ñoom am nañ ko de, waaye ñi nga xamante ni ñoom amuñu dégg-dégg, amuñu kilifa.
Waaw, foofu laay waxee.
Waaw, dafa am ñoo
dafa mel ni seeni wax nit ñi nangootuñ ko dégg.
Waa, dégg nañ ko, am na ñoo xam ne dégg nañ ko, ndax am nañ ci loo xam ne bañ ko waxee, xale yi dégg nañ ko, xale yi am nañ kilifa. Mais dafa mel ni am na ay kilifa yoo xam ne fii ñoom ñoo am kilifa.
kilifa yi
Mais xale yi tey bañ leen waxee toog leen.
Dañoo bàyyi.
Waa, dañoo bàyyi, waaye ñii nag tàmbali seen lii. Ah, buñ ko bàyyee moo gën. Sénégal xamuñu fitna. Sénégalais xamul fitna, sénégalais xamul coow. Sénégalais xamul tuur deret, sénégalais xamul rey.
Dëgg la.
Depuis ñu commencé fitna yii, mu ne Sénégal kenn xàmmeetu ko, sénégalais kenn xàmmeetu ko. Tey doomu jàmbur bee nga xam ne congolaise bi ñu rey, loolu nekk na loo xam ne lu ñaaw la. Doomu sénégalais léegi ñeme nañu rey. Parce que xoqatal beeg mu ne nangu beeg lépp ñàkk liggéeyee ko waral, waaye nit lépp loo war a def rek nga ànd ak sa dignité.
Dëgg la.
Te bañ rey doomu aadama. Defal lu nekk te nga bañ a xoqatal bañ doomu aadama, ndax nit loo def rek gëm sa doole. Boo ca góorgóorloo su Yàlla suñu borom fekk la ca. Parce que lépp loo xam ne mu ne am Yàlla moo ko tollelewul, moo koy may ku ne. Mooy tànn ki ko neex mu def ko li ko neex. Kon am na ci loo xam ne nit bu mu ko jaral muy faagaagal moroomu doomu aadamam, ba foog ne loolu dina ko jox position boo xam ne position bi gën la.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom bu yeboo ñu seet nuñ ko doxalee. Parce que ñun man lii may gis nii, waxoon naa leen ko ay at a ngi nii. Waaw, waxoon naa leen ko lu toll 5 ans. Parce que élection ak élection 5 ans la. Ni ma gisee takk der yi nii tasaaroo ci réew mi, noonu laa ne leen nañu moytu. Ñu ngi ñëw taal si réew mi, te tàmbali nañ ko nag. Tàmbali nañ ko, te foog naa ni ñoom ci eggale lañ bëgg, fas yéene wu ñoo taxaw. Waaw, il faut ñu artuwaat kilifa diine yi nag, li ñu mën ñu ngi koy wax, mais nit ñi ñu ngi leen di ñàkk war ma. Kilifa yi fi nekk tamit, bu dee dégg nañ leen, Macky Sall mu ngi leen di dégg. Na delloosiwaat nit ñi à la raison. Ñi nga xam ne tey comme ay nervi lañ leen tuddeek lu kenn xamul, nañ leen delloosi à la raison. Parce que nañu bàyyiwaat xel ne ñoom ay doomu réew mi lañ. Te ay doomi réew mi tam la ñuy def, ñi ñuy defanteel nii duñu ay étranger, ay doomi réew mi lañ.
Dëgg la.
Kon nañu jekkalaat taxawaay.
Tey ñu gis ne rek tamit jamono ju élection jub see rek, rey yi day bëri, dee yi bëri. Lan mooy waral loolu?
Waaw, parce que fitna ak contrôle, ku ci nekk rek da ngay foog ne man maa nekk ci kaw. Man la Yàlla jox nguur. Wala man maa féete fii, parce que kuñ ci rey itam da ngay pertant. Gisaguñ fi kenn xale yi ñu fi jotoon rey ci événement Adji Sarr Sonko bi. Loolu it mu ne ba léegi nax saay na. Parce que loolu it am na ñoo xam ne ñu ngi ko topp ba léegi, ñu mel ni Françoise Hélène Gaye di topp loolu. Te loolu amul njariñ, fitna kenn du ko taal. Nañu bàyyi jàmm, bàyyi salaam. Nekk ci jàmm, nekk ci salaam moo gën lépp lu jàmm rek, jàmm ko gën. Waaw, nañu jàpp jàmm daal, jàmm gën loo gis. Waaw, loolu moom moo gën ci Sénégal. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal. Yàlla nañu Yàlla musal ci musiba bii nga xam ne mu ngi ñëw. Waaw, Yàlla musal ñu ci musiba bii ak balaa ak saytaane ak deegu ñaaw. Yàlla defaral ñu tawféex, yokkal ñu tam ay man-man.
Bul tëj, xaaral. Voilà, benn fenn rek laa bëggoon ñëw, muy tournée économique bi nga xamante ne président mu ngi koy def. Boros nga ci sànq waaye xuusoo ci, ma bëggoon nga ñëwal ñu si tënk rek. Muy tournée économique bi, gis nañ ne aussi am na ay mort, am na ay accident, ñu bëri nag ñu ngi siy wax lu nekk. Yow sa gis-gis nan nga ko gisee?
Waa, tournée économique bi mooy dafa am mystique yoo xam ne da ciy nekk. Waaw, dama bëgg ñëpp xam ko. Képp koo xam ne wóoluwoo sa bopp mystiquement, bu ñenn ñi dem bu ci topp. Parce que Macky Sall dafa am ñu muy jàkkaarlool. Ñi muy jàkkaarloo bàyyiwuñu seen bopp, moom bàyyil boppam. Xam nga bu ñu demee ba auto président dox ba ca kanam tàkk, lu musul am ci Sénégal. Parce que mystique dafa am. Bu ñu demee ba ñenn ñi seen oto yi di def tono, mooy li may wax rek, dafa am ñu ñu séddoo réew mi. Ñu ñuy gis ak ñu ñu dul gis. Donc ñooñu bu ñu ñëwee, ñoom it ñu am dayo ci li nga xam ne dañ ko bëgg, ñu mer. Wala ñu am lu ñu soxla ci sarax, defuñu ko, dañuy dogaale nit ñi ci yoon wi. Waaw, oto bu leen neex mooy la ma fu leen neex teg tali, fu leen neex lal lu leen neex. Boo ni laan booy def li la neex, gis lu la neexul. Donc accident yi, c'est pas à l'origine parce que mënuñu dawal wala dara. Am na ci yoo xam ne da ngay dox, ñiy dawal dañuy xam loolu. Boo amee permis, da ngay dox ba ci yoon rek gis dara taxaw ci sa kanam. Boo nekkul borom bopp loolu nga te am na ñoo xam ne dañuy gis, am na da ngay jékki-jékki rek ñu tël oto bi. Yenn itam ki nga xam ne mooy ñëw dal sa kaw, moom mooy mel ni ku am hallucination wala mu am loo xam ne lu ko gëlëmal. Buy dal sa kaw, bala moo am ni yëg-yëg ne mu ngi dal sa kaw sax, fekk oto bi ñaari oto yi dalante nañ. Ñenn yi ñàkk seen bakkan. Ñenn yi itam ñii ñoom ñii ñuy topp dañoo bàyyi seen bopp, dañoo am cumbukaay. Ku leen toppit te amul cumbukaay wala waajaloo ko jëkk rek fëggatu dem. Ah, yoon dañ koy sedde. Bala ngaa engagé wu pour ànd ak kilifa yii, da ngay seetaat sa bopp, seet sa yoon. Waaw, man de su ma amoon lu ma gënal, bu ma amee ku ma xam, Bu ñii di dem seeni campagne wala seen tournée économique, duñ leen topp. Parce que musiba yëpp bu amee, ci ñi leen di topp lay dal, ñoom du dal ci ñoom. Te loolu gis nañ ko fi, gisaat ko. Man li may wax, lu ma maîtriser, lu ma xam la, wala bu mënta ñàkk. Képp ku ciy dem, booy dem na nga fagaru, na nga takku ba dëgër. Waaw, loolu laa leen di digtal. Di leen digtal tam, bala ñoo demati nañu seet seeni sarax, saraxe ko. Même bu mënta ñàkkit, fekk mu nekk lu oyof lay doon. Waaw, loolu la.
Ay ca kon ñu bàyyi la rek nga tëj.
Waaw, maa ngi tëj di ñaan Yàlla Sénégal jàmm sax sax fi. Ñi nekk prison te ñu yelloo bàyyi leen. Nañu leen juger, bàyyi leen. Ñi nga xam ne ñu ngi feebar tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi way dawlu yi nga xamante ni génn nañ àdduna, Yàlla na Yàlla may leen àjjanay firdaws. Sëriñu diine yi fi nga xam ne ñi ngi fi nekk, Yàlla teg leen fi te ñu nekkal fi Sëriñ Touba, Mam Alaaji Malick, Cheikh Ibrahima Niass, Mam Baye Laay, Bukunta Njaasaan, waa Canaba, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla dëgëral seen taxawaay. Waa jàngu bi chrétien, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Sénégal nañ ci yokk ñaan, mu ne jàmm rek sax fi, parce que ñooñu tey am na lu leen fi Yàlla jagleel. Kilifa yi fi tëdd, mu ne Yàlla rus na leen. Kon sénégalais yi nañ xoolaat seen bopp te jàngiwaat diine, bàyyiwaat seen xel ci seen bopp, jël sutura, kersa ak yom, def ko muy seen ci seen wéeruwaay. Tant que defuñ ko def, Sénégal nit ñi jombaleetul seen bopp yàqante, jombaleetul seen bopp defante lu ñaaw, jombaleetul seen bopp warante. Te loolu nit ku baax moomu ko. Waaw, loolu rek laay tàggoo, di joxe sama numéro. Képp ku ma soxla nag ma woo ci 77 376 31 52. Fépp fu ma mën a nekk ci àdduna bi rek, boo ma wooyee dung ma jot. Du dëkkuwaay bee am solo, mais numéro bi moom, tant que maa ngi fi, incha Allah rabbi, sunu borom mu may noyyi, fu ma mënta nekk rek danaa mën a jëflante ak yow. Lépp loo bëgg ci gàllaaj, foo mënta nekk daa ko jot. Mu ne lépp loo xam ne danga ko soxla ci garab tam ci wàllu sa yaram, daañu la ko defal, incha Allah rabbi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tawféex, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal yokkute, di leen ñaanal tam wér.
Jërëjëf Aïssatou Penda Diop.